Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk Abdou Salam Faye moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di leen nuyoo fi ñu leen baaxoo nuyoo ci Baol Média Production, di ànd ak yéen ci jotaay bi ñu miin a ànd ak yéen ci waxtu wi di yóbbalu koor, ci tomb yoo xam ne dafa aju ci lu jëm ci wàllum diine, rawatina koor gi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne diiru bés yu njëkk yi yépp ci lañ nekk di ci wax, ngir moo waral coow li. Bu ko defee tey tomb biñ ci fas yéenee dikk ak yéen ci tombi koor yi mooy yiy yàq koor, yiy yàq koor yi nga xam ne ku ko def rek kooram fecceeku na, maanaam kooram yàqu na. Yooyu nag ba ca njëkk mooy li ñuy wax booloo, maanaam nit ak soxnaam buñ sëyee ci weerum koor, koor ga day daal di yàqu comme niñ ko xamee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk na, nit dikk na ci moom wax ko la mu def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waral ko, warlu ci moom ne ko feyal te kafaara, te kooka la mu defoon dafa seyoon te tey ko. Moo tax koo xam ne dafa sëy ci bëccëg bu weeru koor tey ko, kooram yàqu na, waaye dana ko fay kafaara. Bu ko defee ñaareelu tomb bi ci yi yàq koor, loolu nag xam naa balaa may jàll bokkut ak koo xam ne dañ koo forcer sëy ak moom. Ki ñu forcer sëy ak moom, moom dafa am àtte boppam, maanaam bu góor forcé woon soxnaam sëy ak moom ci bëccëg bu weeru koor te fekk àndu ca, bu boobaa ku góor ki ñaari kafaara lay kafaara, muy kafaara boppam ak kafaara ab soxna si. Bu dee day goreel jaam, day goreel la ko war moom ku góor ki, waaye goreel la war ku jigéen ki itam, ndax moom moo ko forcé bu def loo ko ko. Kon ku jigéen ka mën naa fay bésam waaye du kafaara. Niki noonu it ko bu ñu ko defoon keneen koo xam ne du soxna ci moom waaye da koo forcé ba def ko ak moom. Ñaareel ba ci yi yàq koor nag mooy génne mànni yu te tey ko. Nit ku génne mànni yoom ci tayeef, kooram yàqu na. Kon yi yàq koor loolu ci la bokk ba tey. Waaye génne lu ñuy wax mas yu ci tayeef, bu ñu waxee ci tayeef nag mooy nit koo xam ne daa nelew mu gént, kooku teyu ko, daa gént man yu génn ci moom, wala mu jékki-jékki botam am ci lu mu dal benn bi yoon loola génn ci moom, wala sax am koo xam ne dañ koo dóor dóor yu metti mu génn ci moom, wala seet bu metti jàpp ko mu génn ci moom. Yooyu yëpp bokkut ak li ñuy wax. Li ñuy wax mooy nit ki moo def li tax mu génn, moo ci foo wala moo seq ak nit wala mu jonjoog jigéen ba tax loolu génn ci moom. Kon yooyu mooy yi nga xam ne su nit ki fooyee ci boppam ba génne ko ci boppam, kooram yàqu na. Waaye itam bokk na ci yi yàq koor génne am wocc ci teyeef, maanaam nit ki nga xam ne moo ko tey woccu loju, mu loju jël baaraamam dugal ko ci biir gémmiñam ngir am woccu ñëw. Su am woccu ñëwee, donte dara delluwut ci gémmiñam sax, koor ga yàqu na. Xam nga bu fekkonte ne nag ko woccu mi da koo ëpp doole, moom génnewul woccu mi, maanaam daa am lu ko dal mu jékki-jékki rek di woccu, woccu mi ñëwal boppam. Su woccu mi setee wicc te dara delluwut, su boobaa dañuy wax ne koor gi yàquwut. Waaye moom mi loju nag ba woccu mi ñëw, maanaam moo jël baaraam dugal ko ci gémmiñ gi ba woccu mi ñëw, donte bu dara jàllaatu doon sax, kooram yàqu na. Moo tax ci yenteer dañuy wax ne walaw lam yarji shay'un minhu ilal jawf, donte dara delluwut ci biiram.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man zaraahu qay'un wa huwa saa'im fa laysa alayhi qada wa in istaqaa fal yaqdi. Koo xam ne am wàccu de koo ëpp doole ak fay waru ko. Koo xam ne am wàccu de koo ëpp doole fekk mu woor, kooko fay loo weesu ko. Koo xamante ne ni nag moo sax koo wàccu, moo bëgg a wàccu, def la tax mu wàccu, daal di wàccu, kooka day fay. Kon loolu itam mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi nag mooy dara ci lu yàqoor rëcc la dugg ci sa biir, maanaam nit ki am lu dugg ci biiram, moo xam daa jaare ci gémmiñ gi wala mu jaare ci nopp yi wala ci bakkan yi, bu dugg ci biiram rek ak ci putam ba mu yegg ne daal bu doon aw ñam mu yegg na ñam wa ca béréb sàngam, ca put ga ba jàll na ca boli ga. Bu doon ak naan itam noonu, su boobaa koor ga yàqu na. Wala mu def leneen loo xam ne daa niroog loolu, moo xam la mu wonaasu ndox la wala aw ñam. Kon ñam wu ak ci biirub nit ki, moo xam daa jaar ci gémmiñam wala sax mu jaar ci beneen bunt bu dul ci gémmiñ gi ba yegg, kooku day yàq koor. Lu mel ni ki it bu ñu pikiroon nit ki pikir buy wuutu lekk, loolu borom xam-xam yi ñenn ñi dañoo wax ne bu pikir bi wuutoo lekk lay yàq koor, maanaam lu mel ni perfusion, nga xam ne nit mën naa yendu bésub lim ñu perfusé ko, du lekk, du naan te du yëgub xiif. La tax yëgutab xiif mooy wone ne perfusion bi ñu ko defal am na lekk. Su boobaa kooku it kooram yàqu na. Kon niki noonu itam ndox mu yegg ci put wala boli ni ñu koy waxee day yàq koor, moo xam daa jaar ci bakkan wala gémmiñ wala feneen ci jaarukaay yi, su boobaa koor gi day yàqu. Waaye dañuy wax ne itam bokk na ci yi koy yàq moom koor mooy nit ki jëfandikoo aw ñam te fekk moom muy sikki sakka naan fajar jot na ak jotut, maanaam xëdd paase na ak paase wut, maanaam dem na ba wóoratu ko ndax xëdd ñu ngi ci waxtu xëdd ba pare muy lekk, wala wóoru ko ne dog jot na ba noppi muy lekk. Ku def loolu kooram du yàqu na, yàq na koor ga. Kon sikki sàkka di lekk tey sikki sàkka ci waxtu wi jot, loolu day yàq koor, muy xam danga koo def fajar wala nga def ko ci waxtu dog. Ki ko def te ànd ceeg baneexu bàkkanam nag dañoo wax ne dafa bàkkaaru te day fay koor googa nga xam ne moom la dagg. Lu dul ni daa am lu ko leer ca ginnaaw ba xam ne kon kat ba mu dogee dog jotoon na. Kon xam naa loolu mooy yi nga xam ne moo aju ci yàq koor. Xam naa jeexul, waaye ngir bañ jotaay bi gudd rek dañu koy dagg foofu, bu subaa incha allah ñu wéyal ci incha allahu taala. Waaye balaa ñoo tàggatoo rek ñu ñëw ak yéen ci seen naafilaay bis bi nga xam ne baaxoon nañ koo ànd ak yéen ci bisi weeru koor bi, di ko jële ci téereb Sëriñ Souhaïbou boobu nga xam ne miin nañ ko, muy Qurratul Ayni fi tamyizi baadi faraidil ayn. Tey nag mbokk yi, Sëriñ Souhaïbou nee na ku julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiya ak ayatul kursiyu benn yoon ak inna anzalnaahu 12 yoon, bala moo jóge fa mu ko doon jullee dees na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way, te des na ko bindal tuyaabay 50 nit ñu wey ci ndigal yi ak tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àddina dana mos lu bokk ci ñam ca ñami àjjana, maanaam ñamiti àjjana ye nekk ca àjjana daal balaa faatu dana ko mos. Kon loolu mooy naafila ak bis bi ak yiñ ci diggee, muy lu am solo. Kon xam naa dañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.